سفرت وبالآلاء سمعت وجهت الباب لمن أجل سمعت وجهت الباب لمن أخجل الياخوان كما كان ينكسر سلامي جلاه المال لدى البهر لا ألغال الذي قلبه
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi fii ci kër Sëñ Tuubaa nag di yeesalaatum nuyoo ko siyaar ci mboolem ñi ñuy bàyyi xel. Waaw, mbir de ku ci bañ a juum da nga koy waajal laata nga cay àgg, waaye doo xaar ba mbir egsi ngay xool noo koy lijjantee. Waaye boo jubee mbir ni nga ko bëggee, yoon woowa ngay tege teg ci ñi nga ko àndal, dana waral buñ demee ba àgg ca danañ ci mën a sóobu dox sóob ci ñi ñu si fekk si. Loole nag ay waxtaan la ak i waajtaay yoo xam ne woo nañ ci nit ñi, ànd ceeg ñoom ci diisoo ba lépp yemb tey. Comme ni nga gis tolluwaay bi fii rek ci kër Sëñ Tuubaa gi, gis nga fi ñu toll tey. Kon laa sàkka ni suba ku ñëw di nga am foo dugg, te bu soobee Yàlla di nga dégg lu neex te di nga am loo jëfandikoo. Waaw, moom de xam nga sëriñ bi daa bari ñu ko jotut. Comme ñun ñii nag la jotoon, kuy ñëw ku ne dana bàyyi xel ni Sëñ Saliou la fiy fekk. Moo tax kon duñ xàmmee kim yar ak kim yarut. Comme li ñu woote jëmmi sëriñ bi la rek, ba nit ñi wuy si ñu ci bëgguñu ñu ñëw fekk fi leneen lu wuuteeg loola. Sun bopp lañ ciy jiital ci sëriñ bi nga xam ne moom la ñu woo nit ñi bañ wuy si ñu ci doole. Buñ ñëwee nañ ñu ci fekk, kuy ñëw itam nga dimbale ñu ngir Yàlla tëru ca loola képp. Ndax woo nit ci mbir ba mu ñëw nga wane leneen loola wor la, te nag wor Yàlla dafa rëbb ku koy def, ndax jikkoy iblis la. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Suba nag moom dañ fay bëgg a feeñal dëggi dëggi sëriñ bi ci yaram ak ci jàngaleem ak ci jëflanteem. Ndax moom jàngaleem bu dee dégg nañ ko day ëmb njariñ yépp ci anam gu ñeewantu, rawanteete nag xalel ni mu daan jëflanteeg moom. Nga xam ne léegi foo tudde xale ku ko am tiit, danañ ci dalal nit ñi ci ni mu daan doxeek ñoom ba ndaw ñooña tey mooy ñun ñii tey. Nga xam ne moom ndaw jàpp naa ku bëgg a xam ban taxawaay ak ban gëdd la war a am ak yan àq wala yan droit la war a am, buñ bañee juum Sëñ Saliou lañ koy jëlewaat. Ndax ñim njaboote nag duy jarbaatam duy doomam, ñëpp ay jàmbur lañ. Te koo ci gis bëgg koo jur naw ko, jikko yooyu yëpp danañ ko delloo siwaat nit ñi bañ xam ndaw sax lan mooy taxawaayam ci diine, as sabab fil islam. Maanaam mawqif boobu dina ci gën a leer bu soobee Yàlla. Tàggatoo gi de mooy yaakaar ji sëriñ bi am ci ñun, taalibe yi am ko ci ñun, njaboot gépp am ci ñun. Loolu rek la ñuy ñaan Yàlla, Yàlla saxal ñu ci, te mooy bëggu sëriñ bi. Ndax liy jëriñu lépp mi ngi ci bëggam, liy lore lépp mi ngi ci ginnaaw loola. Kon nag ñu ngi woote ñëpp fii ci kër Sëñ Tuubaa gi ci Colobane, jàkkaarloo caserne Samba Diéry Diallo bi, ñu xam ni ñaan ak sant rek lañ fiy def. Loolu nag ñu ngi ciy woo ñëpp.